Ah sama léegi na nga def, da nga dagg bopp bi, dagal bopp bi.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله ومأويهم جهنم أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر.
Waaw, ba pare rek. Kii maa ngi bàyyi de.
Am na nekk ay waaw am na mu ah jox Aba mi, waaw, jox Aba ngeen Aba bi jox Aba.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak contentement ci bis bi nga xamante ni am nañ ko tey jii, mu di bisu màggal gi nga xamante ni moom mooy bisu sant gi, di événement ci murid yi yëpp, te doon farata ci képp ki nga xamante ni da nga jaayante ci sa diggante ak borom Tuubaa. Nga xam ni ñun ñi nga xamante ne ñoo féete fii di ci wàllum waa hygiène, ñu gën ñoo xam ci groupe mbaax, ñoo leen di maanaam di leen jaajëfal ci bis bi, di wax ne maanaam taw fexe na li nga xamante ni noonu la war a mel yëpp mel na ko, ni mu war a li ci war a dem yëpp tamit am na ci, maanaam mën nañu maanaam dara manqué wut ci bis bi. Ndax boo xool màggal gi, boo xoolee ni nga xamante ni noonu la fi amee, moo di maanaam ñi fi ñëw ñëpp maanaam bég nañ, moo xam ci waa wàllum waa groupe mbaax la ak tamit waa waañ weeg yëpp, maanaam bég nañ ci ñoom lool. Ndax maanaam sant gi ñun amuñu lu gën a kawe sant gi, ndax maanaam bis bi nee nañ maanaam bis bi heure bu dikkee rek maanaam àjjana amul bis, waaye heure bu bisu màggal gi dikkee rek ñoom dinañ ko yëg te xam ne maanaam bis bi dikk na. Kon nag bis bi daa doon bis boo xamante nii maanaam lépp lu ci waay def dañ la koy fay. Waaw, te nag maanaam li ci nga xamante moom moo ci gën a doy waar mooy fay gi daa dem ba nga xam ne dañuy fay ñi nga xamante ni dañuy lekk gi donc dañ ciy fay nit, rawat naa ne ñi nga xamante ni ñooy taxal di raxas. Léegi ñuy raxas it ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax it li maanaam dafa yombul. Li tax yombul maanaam mooy di def te borom Tuubaa képp képp tax, amul lenn lu ci rax, ndax bu leen neexoon dem sañse nekk ci leneen, waaye defuñu ko. Dañoo xool maanaam xam ne maanaam borom Tuubaa mi amuk fay képp lañ ko defal, te borom Tuubaa mi amuk fay yàlla na leen fay ci ñëpp nag, moo xam ñi màggal si ak ñu màggal si wut, ñi am yéene ñëw, ñi amul yéene ñëw ak ñëpp it, yàlla na leen borom Tuubaa gën a taxaw, gën leen a sàmm, gën a jàppandal mbir yëpp. Waaw, dañ xam ne maanaam mbir moom lii képp la, liggéeyal borom Tuubaa. Lii kilifa ga doon wax naan màggal gi buñ kenn màggal si wut woon sax xob yi dinañ màggal si, te loolu mu doon li nu gëm, te it gëm giñ ko gëm maanaam gëm giñ ko gëm maanaam jéggi na doyoo lool, ndax ñun amuñu ku dul sëriñ bi. Kon nañ ci gën a góorgóorluwaat, gën a takkaat laxasaay te bañ ci xaar am ci benn xaar ma yàlla ci ñëpp. Amuñu nag maanaam lenn loo xamante ni lu ñuy regretté ci màggal gi la, ndax maanaam bisu màggal gi bëgguñu mu jeex moom. Waaw, kon nag nañ xam ne maanaam màggal gi tàmbaliwaat na tey, ñu jëm ak moom ci 2023 bu soobee yàlla. Waa groupe mbaax yëpp bég nañ, waaw, kontaan nañ.
Waaw, comme ni nga xamante ne nii liggéey bi nga xamante ne nii commission culturelle daan nañ ko amal ci mel ni màggal yi nga xamante ni weesu na, daanaka daan nañ dooree bés bi jàng alxuraan ak jàng xasida. Daanaka lu aju woon ci alxuraan ji nag daanaka ubbi woon nañ ko bu yàgg ba mboolem mbokk taalibe yi nekk si daara ji jotoon see def lim bu am solo. Waaw, lim bi nag xam naa ci kanam dinañ ko gën a leeral mbokk taalibe yëpp. Li nga jëmoon ci wàllum xasida yi nag da lu ñu daan def moo di chaque ajuma ju nekk ñu daal di woote ngont sa daara ja, mboolem mbokk taalibe yi daal di toog ñu def benn lim du takku ci benn xasida, daal di koy tëjee foofu noonu, ñëpp daal di bokkandoo àndandoo ñun ci liggéey boobu noonu, ñu fa teew ak ñu fa teewul ñëpp daal di joxe seen lim. Daanaka boo xoolee ci màggal gi daal noonu lañ ko tooree. Waaye gannaaw loolu noonu tamit di leeral laale tamit ne commission culturelle bi dana dox bu baax a baax ci wàllum xam-xam, ndaxte li nga xamante ne ni moom la sëñ Muntaxa woote mooy wàllum xam-xam, xam jëfe. Xam-xam googu nag moo waral daanaka daara ji jël seen yitte yëpp daal ko siy jëmale. Lu jëm ci xam-xam googu noonu, commission bi doon na yeesal ay téere yoo xamante ni dana jëm ci wàllum téere xam-xam yoo xamante ne nii sëñ bi da koo bind, ñu yeesalaat ko daal koy jox mbokki taalibe yi. Waaye loolu noonu ba léegi projet la boo xamante ne ñu ngi si, waaye sotteegul. Loolu tamit ñu ngi koy xamal mboolem mbokki taalibe yi, ndaxte sëñ bi kat li nga xamante ne nii maanaam bind na ko fi, nit ñi dañ ko war a xam. Loolu noonu daanaka au delà que li nga xamante ne ni moom la ñuy def ci wàllum màggal gi, loolu noonu ay projet la yoo xamante ne ni daara ji teg na ko ci, rawatina waa commission culturelle. Kon loolu daal loo xamante ne ni daanaka ci wàllum tënk daal loolu la waa commission culturelle def ci wàllum màggal gi, mooy tàmbalee bés bi ci jàng alxuraan ak jàng xasida, ñu wëyalee ko woon noonu tamit. Te tamit di sant mbokki taalibe yi nga xamante ne ni jàppoon nañ ci ba liggéey boobu noonu mën a ñëw. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmaani rahim. Di sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, waaw, di sant mbokk taalibe yëpp, commencé ci jëwriñ, teg sama jëwriñ bi ak ñëpp ñi nga xam ne nii ci daara ji lañ bokk rek, mag, xale, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ñu ngi sant ñëpp. Waaw, di kontaan loolu nag ci màggal bi, ndax nan ko defe woon daaw, nu ko ren nan ko defee ren, maanaam lépp yemb na. Kontaan nañ lool ci mbokk taalibe yëpp. Waaw, ndax képp koo xam ne nii def nga ci sa ñaq rek, sa dërëm rek, ñu ngi lay sant bu baax.
Di la bàyyi ak sëriñ bi mu fayal la boppam. Ndax la sëñ Saliou waxoon rek mooy ñaar ñi nga xam ne ñëpp dend nañ kër, ki fonk màggal, ki fonk màggal, ki fonk màggal gi dañ gis balaa déwén dañuy rawee ki fonk màggal gi. Noonu foofu la affaire noonu la murid yi nag loolu lañ xam ba jël ci seen ñàkk bi lépp luñ am ak luñ amul lépp ñu def ko ci. Waaw, ndax def nañ ci lépp macha allah, ndax lépp yemb na. Waaw, am affaire yi daal sant nañ bu baax daal, sant nañ daal. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag. Waaw, xanaa di bàyyi sama jëriñ mu kii.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi siyaar mbokki taalibe yëpp comme ni ko Nguuda waxee, waaye day moom mooy jëriñ. Man moom mel na ni li ma ci def taxut am solo noonu, waaye comme ni mu ko waxee rek dañuy tàmbali di sant suñu borom bu baax, di julli ci sangu sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa mi ñu defal tawfeex bi nga xamante ni mooy màggal gi nga xam ni amuñu lu dul moom. Ñun murit yi, ñun ay murit lan te ay saadex lan bëgg a doon, di def sa ñaq, di def sa alal, di def lépp, di waar ba son te koy boole kontaan. Loolu Sëriñ Tuubaa rek la. Day mel ni ku nekk gis nga waa daara Mafatihul Bichri li nga xamante ni moom la ñuy def ci màggal gi. Gis nañ xéewal yi fi am yépp, bernde yeeg lépp gis nañ, te kenn amalu ko dul waa daara ji, muy mag, ndaw, góor, jigéen, ñoo dajale suñuy fukki dërëm, suñuy 20, 100, 200 ba am ay millions di ko def ci daara ji. Mu mel ni daaw defoon nañ 5 millions yu teg. Ren ku ne gis na dëkk bi ni mu demee, mbir yi ni mu chéré, te ren la gën a taw fexe, nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn du moom. Kon dañuy delluwaat rek di sant suñu borom ci dimbali gi mu ñu dimbali ba boole ñu ak sëriñ bi, di sant sëriñ bi tamit ci boole gi mu ñu boole ak boppam ba taw feexelu ñu ñuy def ñuy jëf-jëf ji nga xamante ni amaana ñun sax mënuñu, waaye lépp Sëñ Tuubaa la. Kon mbir yi taw feexe na lool, sant nañ bu baax, di sant jëwriñ bu baax nag, jëwriñ Alla Diouf ci taxawaay bi. Gis nañ taxawaay bi, ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal ko, wéral ko, guddal fanam ba lépp lu mu mën rek mu mën lu ko raw fuuf déwén. Kenn ku ci nekk ci daara ji, ku nekk yëg sa bopp bu baax a baax a baax ci côté yëpp nag. Képp koo xam ne indi nga fi aajo ci màggal gi, màggal gi mën na lépp, ñun moom rek la am. Yàlla na suñu borom faj sa aajo.
Amiin amiin.
Suñu borom mën na ko, am na ko, ñu ngi koy ñaan yàlla na ko def ci barkeb Sëñ Tuubaa nag. Loolu la ñuy ñaan. Kon jëwriñ Nguuda daf maa jox kàddu rek, waaye man moom mooy sama jëwriñ.
Est-ce que
Waaye mel na ni daal loolu moo nekkoon li nga xamante ni waa finance jamono ji ñu toll nii ci màggal gi duñu mën a def bilan, waaye li ñu dépensé ëpp na bu baax lañu dépensé woon daaw. Kon sant nañ ci bu baax sëriñ bi. Mel na ni chaque année mi ngi ñuy dimbali ba ñuy dépensé chaque année lu raw lañ dépensé woon bi passé. Kon loolu ak cant la ak ngërëm, di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp waa daayira Mafatihul Bichri Touba Inde, jël suñu nuyoo di ko teg si jëwriñ aale mu jàllale ñu ko si mbokku taalibe yëpp. Man maay Issa Fall, président commission collation bu daayira Mafatihul Bichri Touba Inde. Tey nag lu ñu fi dajalewaat nag mooy ñu fi daan dajale chaque année bu nekk, 18 safar bu nekk rek pour màggal Sëñ Touba bi. Moom mi wootee ne ñëw leen ngeen sant la ma suñu borom. Waaw, ñu jàpp ni si nag moom nag lottu si de, lottu si de, matal na ko sëkk de, mais xanaa kay daf ñu bëgg a xettal rek moo tax mu woo ñu si. Waaw, di sant sëñ bu baax a baax a baax si ndimbal boobu nga xamante ni bëgg nañu jariñu si. Santaat encore une fois ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal liggéey bi, commission collation, lu mel ne ay Cheikh Mbacke, ay Mama Diop naa, ay Fatou Gueye, ay Matar Niang, ay Abbas, Ñëpp daal ñoo xamante ni ñoo mbokk si commission bi daal, seen liggéey baax na, ñoo ngi ko rafetluwaat bu baax a baax. Ñoo ngi ci dem ak fulla ak fayda ak Pastef mot sëkk nag, ak Pastef mot sëkk, waaw, ak cawarte tamit, waaw, parce que jiite ay nit tamit ñu topp si ginnaaw tamit ngeen ànd doxal liggéey Sëriñ Tuubaa, waaw, yomb na yomb, yomb na yomb, parce que munoo boo fekkee da ngaa nekk ñoo xamante peut-être seen xol ubbeeku, ñoo xamante ni seen taalibe des na, liggéey bi day jafe lool. Mais ñoom macha allah, alhamdulilah, ñoo ngi rafetluwaat bu baax seen teewaay. Ñu am taalibe la, macha allah, ñu am taalibe, ñu am xol la. Lépp lu ñuy liggéey nag liñ ci jiital sëñ bi, xool ñu sama jëmm ji, jëmm sëñ bi rek lañ jiital. Bu doon sama jëmm ji rek kon dara duñ ko si def. Waaw, di rafetluwaat bu baax a baax a baax a baax daayira bi ñëpp ñëpp ak mag daayira yi, lu mel ni ay ñoom Xaadim Ngom, ay ñoom Mouhamed Ngom, ay ñoom Tagar waaw, ay ñoom Modou Lamine, ñëpp daal ñoo leen di rafetluwaat bu baax seen taxawaay. Waaw, di ñaan suñu borom may ñu lépp loo xamante ni ñaan na ko si màggal ren bi balaa déwén ñu gis si lu kawe suñu njort, déwén ñu teewoo ko te kenn bañ a manqué. Lépp lu def ren tamit bu déwénee ñu def lu kawe suñu njort. Waaw, loolu daal leen amoon si ay kàddu loo xamante ni moo ngi leen si bëggoon a sànni, di tubaat bu baax a baax, di jégluwaat bu baax a baax. Lépp loo xamante ni lu jub la, dañ jàpp ni sëriñ bi la. Lépp loo xamante ni lu dëng la tamit si kàddu bi, leen jàpp ni sama jëmm ji suufa ji la. Waaw, ñoo ngi si tubaat bu baax, jégluwaat bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ginnaaw bi ñu sante borom bi, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Sëriñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi tànn wér. Di santal baax ku tedd Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di siyaar ñëpp nag, képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji, di lay siyaar bu baax a baax a baax. Di siyaar soxna si nga xam moom lañ nekkal nag, muy soxna Mame Bousso moom Sëriñ Saliou. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci jàpp bi nga xam ne jàpp na ko daara ji, ndax depuis ba ñu Serigne Saliou maanaam tuddee Serigne Fatou Bichri ba léegi 2004 lañ nekk. Laataa loolu sax daana ñëw fii di ñëw ànd ak benn benn ñëw di màggal si. Ñu wax tuuti historique daara ji ni muy demee, dañ daan ñëw di màggal si, di ñëw di dal fii kër gi nga ñu nekk nii tey. Kër gi nag soxna Mame Bousso moo ko moom, waaye doomu ne Serigne Djily Mbacké moom moo fi nekk. Ñu ñëwoon di fi màggal si, di xamante Serigne bi, dema dem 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 maanaam ñëw par benn benn, ñaar, ñett, dem ba ñu bari topp sëriñ bi, dem ba soxna si tamit maanaam am ak ñoom relation, am ak ñu relation, ànd ak waa mbokku taalibe bi bari bari, maanaam ay relation. Loolu moo dem ba waral ñuy ñëw bu ñu si musaan siyaar Serigne Saliou, bu ñu dëppee ñu jaar ci kër gi siyaar ko. Ba bis bi ñu siyaar Serigne Saliou fi la ñu njëkkee siyaar ko, dem gis Serigne Saliou mu recevoir ñu fa.